Comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi si liggéey bi mbale mi. Premier safar moom saa bu jotee rek nga xam ne mbale mi nga xam ne dañ koy waajale màggal Tuubaa gi daal di tàmbali. Tey nag ñu ngi nii egsi nañ si gaar bi nga xam ne si suba ba léegi Baye Fall yaa ngi si liggéey bi di ko doxal. Dox gi mu ngi dem ni mu waree. Ñu toog ak nag sunu baay, sunu kilifa, di koo xam ne kenn mu dootu ko présenté si yoon wi. Waaw, kon dañ koy bàyyi rek moom mu ubbi te doxal, ñu laaj ko liggéey bi fu mu toll ak nu mu tàmbalee. Waaw, jërëjëf Baye.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sadid lisaani nawir janaani saafi amaani wasi barahi. Noo ngi nuyu bokki jullit yi, di nuyu bokki murid yi, rawatina njabootu kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di amaat ak cant bu baax bi ngeen nu fekkee fii jëwriñ ji nga xam ne Yàlla dogal na rek mooy Sëriñ Fallu Fall, jëwriñ Sëriñ Modou Minta, waaye mu ànd ak jëwriñam nag Cheikh Moustapha Fall Falilou, waaye mu bàyyi ko nag ca rond point ba nga xam ne saa su nekk ñoom ñaar dañuy bokk di déggoo. Mbooloo mi wàcc foofa, kenn ku nekk ak matériel yi nga yor, loo yor jox Cheikh Moustapha, waaye lu mu yónnee rek ñu jox Sëñ Fallu, Sëñ Fallu ànd ak mbooloo mi ñu wër Tuubaa nag. Lii nag di itam di am ci cant lool, ndax mooy lu ñu yàgg a def, ndax Cheikh Mamadou Lamine Bara Falilou wax dëgg Yàlla day moo fi njëkk a wooteelu mbale moo xam ne mi ko Cheikh Ibra Fall la ko joxoon ne nañ ko baleel dëkk ba mu set. Loolu nag booba ba léegi saa su nekk rek saa su ñu ngi koy def. Loolu nag ñu doon ko def itam ci ndigalal sëñ Cheikh Jëmb Fall, waaye Yàlla dogal ñu doon ko ay ati at ati ati at nag. Yàlla dogal mu wàcc nag ñibbi. Ñoo ngi ko ñaanal sa Borom Yàlla tabbal ko ci àjjana yu tedd te tabbal ñu ci barkeem. Di sant mbooloo mi mu fi bàyyi nag, sant rakk yi, di sant itam doom yi mu fi bàyyi, ndax waar yi moom lañ ci jàppoon ba léegi nag tey jii lañ ko gën a jàpp. Gannaaw sunu maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon na ne yoonu wii kat li mu ànd ak Cheikh Madou Bamba amul tànki gannaaw, tànki kanam rek la am, kon yoon day dox. Dox googu mu doon dox nag, loolu tax muy dox tey ba ak ci ki nga xam ne que léegi moo Cheikh Moustapha moom sëñ Modou Mbenda. Loolu it ñoo amaat ci cant lool, ndax yoon wi ñaari Moustapha yi ñoo ko sañcoon gannaaw Cheikh Madou Bamba, Cheikh Moustapha Mbacké, Cheikh Modou Moustapha Fall ñoo sañcoon yoon wi. Kon bu Yàlla dogalee nag am koo xam ne kii doom la Cheikh Ibrahima Fall sëñ Modou Mbenda, mu am doom nag tuddewaat ko Cheikh Moustapha, mu dellu dellusiwaat dellu taxawaat. Kon day mel ne amal na beneen yees yees bu nu amaat boo xam ne bi moom lañ fabuwaale, moom lañ bëgg a jógaale, moom lañ bëgg a doxaale. Loolu nag ba nu xëyee tey ji suba gi ñoo nga tàmbalee, sëñ baa ngi jógee Mbàkke Bawol moom ci këram googu, waaye daa jaar rond point bi nag fekk fa Cheikh Moustapha, ndax Cheikh Moustapha 6 waxtu la fay xëy si, ndax bagage yi muy séddale diggante rado yi, brouette yi, peel yi, oto yi yi muy séddale yëpp foofu lañ koy jaar di séddale. Waaye sëñ Fallu moom la Yàlla baaxee moo àndanteeg mbooloo mi ak kilifa yi ak jëwriñ yi ñoom ñëpp ak fu ñu war a jëm, ndax moom du romb dara, fu mu romb rek seen fa dara day toogal boppam ba loola set wecc mu soog a jàll feneen. Loolu nag noo ngi ko ci sant moom it di ko ñaanal sa Borom Yàlla dolliwaat ndimbalam, dolli kattanam, yàggal ko fi, ndax wax dëgg Yàlla ñun taalibe sant ko loolu. Loolu nag kon fekk nga ne kon tey fii ci gaar bu ndaw, gaar bi nag xam ngeen ab liggéeyam na meloon naka jekk, ruq-ruqaan yi daa bari, rawatina ndox mi ni mu baree. Waaye sëriñ bi moom gannaaw Yàlla baaxee na ko, ànd na ak mbooloo te mbooloo mi déggal na ko, fas na yéene daal dara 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 du ko romb. Ndax noo ngi njëkk a jaar marché Ocass, marché Ocass moom noo ngi sant Séni Dieng, noo ngi koy sant bu baax, ndax marché Ocass Yàlla nañu fa defal ndimbal loo xam ne parking la boo xam ne bi saa su nekk mbali mu bari dafay ne. Waaye sëñ Fallu moom baaxee ko ba saa yu jógee rek tàmbalee buntu ko sëñ Fallu diggante mag sëñ Abdou Lahad jaar marché Ocass, bu fa jógee gaar bu ndaw gaar ba lay marché ba lay jëm si jël boobu it mu yàgg fa lool. Am yeneen nag magasin yoo xam ne itam dañ ko tojoon ci maal ba ñuy jaayee béton bu bari nekkoon fa, sëñ bi ne daanaka lu fi jóg te lépp yëgul. Kon loolu lépp ñoo ngi ci sant sëñ bi. Fii mu nekk nag tey jii gis nga nu noonu mbooloo maa ngi nii, noo ngi ci gaar bi. Sëñ bi daal noo ngi koy sant di ko ñaanal sa borom Yàlla dolli ndimbali, dolli kattan yi, ànd ak jëriñ yi nga xam ne Moustapha Sylla ak rakkam yëpp nga xam ne Moustapha yi nag man mii maa yoroon kaddu gi daan ko wax, waaye kii moom day sama doom, di sama jarbaat, di sama lépp, tey di mbokkum sëñ bi itam, ndax wajuram wu jigéen moo sëñ bi ñoo bokk wenn Modou Moustapha. Kon loolu ab cër la am ci biir yoon wi, waaye cër boobu dafa boole muy ñaari cër mu àndante ko sëriñ bokk liggéey. Loolu lépp nag dara warlu ko lu may yoon wi moom dara mënu cee maye dara lu may liggéey. Mënoon naa toog ñu di ko jox addiya, waaye fi mu ne boo ko séenee fi mu ne nii diggante peel ak pikk ak laxasaay ak mbëkkanteeg lépp lay def ngir Yàlla jëmi sëñ bi. Moom it noo ngi ko ñaanal sa borom Yàlla dooleel ko dimbal, doole ko kattan. Kon Moustapha, su fekkee amoo loo bëgg a waxaat ci diggante wala moom lu muy bëgg a laaj, loo ci bëgg a laaj nag boo laajee rek ñu wax la googu wàll. Kon bisimilah.
Bu nu sant Yàlla, sant yonent bi, sant Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall, xanaa di la jaajëfal nag ja, Ak mag yi murit yi nga xam ni dañ leen fekk ci waar wi. Ngeen àndoon ko Cheikh Modou Falilou, àndoon ko Sëñ Abdou Sakkour, àndoon ko Sëñ Assane, àndoon ko Sëñ Ibrahima Fall Ndar, àndoon ko Cheikh Mor Talla, ba ci Cheikh Moussa Fall, ba ci Sëñ Cheikh Jëmb. Ngërëm yu bare bari ngeen nag dégg ko, dàmbale ko. Loolu lépp ñoo ngi ñaan suñu borom mu làqal ñu ko fi yàq yëgul. Waaye nag Baye Ibra, da ngaa tudd koo xam ne daa mel ni jug day doo ko jot nag fi ne, ndax kii fi nekkal borom Tuubaa di Cheikh Mouhamadul Mountakha, kenn ku nekk gis na ni fi mu yóbbu yoon wi. Waaye jàmbaar jii ñu dëddu barki démb di Serigne Cheikh Jëmb Fall, mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall gi, kenn ku ne xam nga fi sëñ Cheikh Jëmb yóbbu yoon wi. Ndax dañoo wax ni sëñ Mourou Aminta lëjaloon na nit ñi ci jëf ju rëy ba yóbbu addi ci 200 million. Waaye dégg nga Serigne Cheikh Jëmb mi wàcc barki démb fi mu bàyyee muy junni xar. Tey nag doomi sëñ Modou Mbenda Fall bi ñu tudde ko Cheikh Modou Moussa Fall, mu wuutu sëñ Cheikh Jëmb, wuutu maamam Cheikh Ibra, woote. Bi mu wootee nag Baye Ibra li dal am xel mooy danoo wax ni bay ci sa wewu tànk. Sëñ Cheikh Mountakha da koo jox ndigal, waaye mu tàmbalee ko ci kër maamam gi mu wuutu muy Cheikh Ibra, nga xam ne fa nga xëy bërki démb bay ko biir ak biti, raxas bâtiment yi ba mu set wicc, ñu doog a song mbalem Touba. Kon loolu Baye Ibra, ndaka jekk yow xam nga ni yoon daan doxee, amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Gaañi nan laxasu te xam ni ku jàpp mu dem, ku jàppul mu dem. Sëñ Tuubaa mii li mu bëgg, ku sa borom na ma dimbali ak nga cee xam dara, yow xam nga ci lu bare bari, ndax day dara dara ump la ci. Ni ma ko toppee léegi ci xalifa par xalifa ba ci sëñ Cheikh Jëmb, dara ump la ci. Waaye ba ci sëñ Amdi mii nga tàmbalee, ñoo ngi ñaan ci doolay Cheikh Ibra lii nga tàmbalee ci moom ak ñun ñii ak mboolem rakkam yi, lépp lu sëñ Cheikh Jëmb Fall mas a liggéey ba doon kéemtaan, yal na la sëriñ Amdi Fall joggi ci mbaggi magam yu baax yi ak baayam ya, dem yóbbu yoonu maamam bi fu jaaxal yoon njabootu Cheikh Ibra Fall gi. Waaye nag mu ànd ko rakkam yëpp, jox na ndigal sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng mi mu def jëwriñ. Waaye sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng soññi na jëwriñam muy sëriñ Falilou Fall. Jotaay bii nga gis sëñ Fallou toog rakkam yëpp dar ko, muy njabootu sëñ Muy ak njabootu sëñ Cheikh Fall Khady Gueye. Boo demee kër sëñ Assane Fall tey noonu jotaay ba noonu la mel. Nga dem kër sëñ Mbacke Fall tey jotaay ba noonu la mel. Nga dem kër sëñ Cheikh Mbawal jotaay ba noonu la mel. Nga dem kër sëñ Issa Koor jotaay ba noonu la mel. Nga dem kër sëñ Modou Mbenda Fall jotaay ba noonu la mel. Mboolem fukki bunti kër Cheikh Ibra Fall yi noonu lañ mel. Réew mi ñu nekk nag ak bitim réew, Baye Ibra duñ mën a def lu dul ñaanal leen, ndax taalibe yi sëñ Fall léegi la ma koy wax, ndax daa dugg ci maal bi mu fekk mu mel noo xam ni ñoom ñoo wax ni bu fekkoon lan doon ñaan sëñ Fall ndimbal du sëñ Fallu fa dugg fii ba màggal gi del si diwén, loola mëntu set. Te bi sëñ Fallu duggee mutul ñaari waxtu mu dindi ko, daal di yëkkati loxoom ni mbooloo mi ca kanam. Jàmbaar ngoog joo xam daa wutu jàmbaar muy Cheikh Modou Fallou. Ñooy ñaan suñu borom mu yokk fanam yi ci dolli wéram gi, waaye defal ko nag jàmbaaram ji jëwriñam Cheikh Moustapha Fall Falilou, waaye ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Falilou Fall gi. Waaye di ko ñaanal rek mooy njabootu Cheikh Fall gi. Man daal li ma jàpp ci wóor ma mooy biteelu sàngara bay mandale ci Italie mooy mandale fii ci Sénégal, biteelu sàngara bay daane la ca Allemagne mooy daane la fii ci Sénégal. Njabootu Cheikh Fall gi daal koo ci tudd, tudd nga ca ka ca des. Ku génne yaa génne sa bopp. Waaye sëñ Fallu ku mu bokkal baay bu tuddee sëñ Fallu yaa ngi ci biir. Sëñ Modou Mbenn, sëñ Amdi Modou Mbenn mi ku mu bokkal baay bu tuddee sëñ Amdi Modou Mbenn yaa ngi ci biir. Yow Alaaji Ibra Ja ak ñi nga bokkaloon waare doon liggéey, buñ la tuddee ku génn yaa génne sa bopp, yaa ngi ci biir. Ñoo ngi ñaan fanu gudd lool wu ànd ko wér. Daa mel ni nag sëñ Mamour Ndaw moo la yónnee, yàgg na fii ñëw. Aliou ko am ndimbal la, waaye ñoo ñaan suñu borom rek ndimbali jëm kanam. Télé bii ak rajo bi na ci Cheikh Fall doole teg loxo rek. Ñi ko samp de du mosuñoo samp luy daanu, muy Cheikh Saliou Mbacké ak sëñ Mourou Aminta Fall, mosuñoo samp dara luy daanu. Waaw, kooku bàyyi bi di jooy xoñ mboojën la, sëñ Cheikh Kodou Mbooja, doomu sëñ Cheikh Bousso, taalibe bi sëñ Fallou, moom seen maam sëñ Modou Mbodj moom lan waxoon ni kër Cheikh Fall gii bu fekkee ab kaamil la bu lëj bu demul Mbodjeen du lijjanti ko. Cheikh Jëmb Diop mooy nuyoo noonu. Cheikh Jëmb Diop kaay fii, mëntu nëbbu bi mëntu nëbbu bër moom la tuddee sëñ Cheikh Jëmb. Barki dem bi bàyyam wàccee di sëriñam sëñ Cheikh Jëmb daa yeeslu ci sëñ Fallou Fall. Loolu nag Baye Ibra li tax mu ñëw jox la addiya, Dafa am lu mu def léegi, daa duy oto ba mu fees, waaye da caa boole loo xam ni damaa bett, mooy da koo seral ba mu sedd guyu, ndax xam ne ne Baye Fall seen yaram tàng na, mu ne kon na ndox mi sedd doo ko dem. Ànd ak sëñ Abdou Sy Sylla, jarbaatu sëñ Fallu, di doomi soxna Adama Fall ak sëñ Bara Sylla ci la buubu indi liggéey bi. Waaye njabootu Cheikh Fall gi daal, sëñ Aliou Thioune ñi ngi bég ci yow, njabootu Serigne Touba gi sëñ Aliou Thioune ñi ngi bég ci yow, sëñ Mamour Ndaw sa liggéey ci Cheikh Ibra Fall nit ñaa ngi koy gis, Aline Badara Ndim nit ñaa ngi lay gis. Ñooy ñaan ci dara jee Cheikh Ibra Fall daal, liggéey bi ku ci teg sa bët wala nga amoon yéene def ci, Serigne Touba jeexalul dara, yool bi xaj nga ci, yenn ci ñëpp bokk jëriñu ci dara jee Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf El Hadj Ibra Dia.
Moustapha jërëjëf. Moustapha da nga am baat yu wax yoo xam ne fokk bul ma ca ñàkk a dellu. Dafa am kéemtaan loo xam ne suñu borom moo ko def. Ndax Serigne Touba am na njaboot, waaye liñ ci gën a xam mooy am na fukk yoo xam ne xam nañ leen, xam seen i tur. Waaye Cheikh Ibra Fall am fukk doom yoo xam ne moom xam nañ leen, xam seen i tur. Yee juróom ñoo nekk xalifa, yii juróom nekk xalifa, noo ngi sët yi. Man nag Moustapha sama cant yàlla, ñaari Moustapha yi rek laa joxul yoon, laa joxul loxo ci yoon wi. Ñaari Moustapha yi, Modou Moustapha Mbacké ak Modou Moustapha Fall. Waaye ñi ci des ñëpp kenn ku ci ne joxante na ma ak yow loxo.
Jox nga leen loxo, ndax boo joxee sëñ Fallou Mbacké loxo, jox nga sëñ Modou Moustapha Mbacké loxo, boo joxee Cheikh Mor Talla Fall loxo, jox nga Cheikh Moustapha Fall loxo.
Ba ci ñi toog loolu nag, kon ba ci ñi toog ñu dellu ci amuk cant loolu, di xam ne li ñu wax ne yoon wi moom amul tànk gannaaw, tànk kanam rek la am. Ndax tolloon nañ jamono yoo xam ne ñu wax dëgg carrière ba ñuy gas carrière mooy yi nu am léegi amuñu ko woon. Te yoon wi di gën a yokk rek, kon kii fi toog itam nan xam ne Moustapha ay gi day gën a neex tey day gën a yokk.
Jàmbaare ndax ju bëgg a liggéey.
Junniy xar yi sëñ Cheikh Jëmb Fall joxe, fas leen yéene bu déwénee dañu joxe lu ko ëpp.
Incha allah.
Sëñ Fall mi 200 millions yi mu joxe, fas leen yéene danoo bëgg am leen lu ko ëpp, waaye du manqué mukk, du ko manqué. Loolu nag noo ngi ñaan sama borom dolli xéewal yi bu baax.
Amiin amiin.
Dolli wér gi nag. Daa am ku may waxtaanal muy wax tànk tànk jamono, ma ne ko tànk tànk ne wéy, ndax li am ci tànk tànk yi mosuñu ko am. Moom kay wér rek lañ soxla, waaye soxlaatuñ leneen. Koom yi amuñu soxla. Gannaaw loo xalaat fa nga toog fa lañ la fekk jox la ko. Xoolal booy boo dama naa ko njëmmeelu Moustapha, dama doon xalaat suba nu may def, waaye gis nga kii lim bi ma jox léegi. Kon yow ni daanaka noonu rek la demee di noonu la demee. Kon sëñ bi noo ngi sant bu baax tey gërëm tey ñaan sama borom dolliwaat dimbali bu baax a baax.
Jërëjëf Dia, jërëjëf Sylla, yàlla na yéen it yàlla na sama borom yàggal te wéral leen. Nuyu bu baax di leen siyaar. Seen mbokki taalibe la woon Modou Ndiaye Faye, teewoon ak Baye Ibra Dia ak sëñ Moustapha Sylla mi nga xam ne ñoom ku ne dégg na leen te it ku ne gis na leen seenu liggéey si yoon wi. Ñu leen di ñaanalaat sama borom guddal seen fal te may leen wér. Sëñ Fallu miit ak sëñ Moustapha ñu ngi leen ñaanal sama borom gën leen a saxal te wéral leen, ndax lépp rafet na te lépp jub na. Sëñ Amdi Modou Mbenda it ñu ngi koy ñaanal sama borom ay gi yàlla na neex mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Barki Cheikh Fall, ñu ngi koy ñaanal murid yëpp rek, di ko ñaanal Baye Fall yi. Barki Cheikh Fall, jaa ngeen jëf.